Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Groupe 5, ñi ngi nuyu mboolem ku fi nekk rek, waaye di jël nuyoo beeg ziyaar bi yépp daal di koy jox Amira, mu daal di ñu koy jàllaleel ci adjoint yi, adjoint yi jàllale ko membre yi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nammantikoo ak yéen ci suñu cofeel ci yéen ak mboole mu jullit moo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel. Yal na Yàlla sàmm ñëpp, jéggal ñu bakkaar yi, saxal ñu ci diineem ji, jubalal ñu ba ñuy topp ci li borom bi wax, di moytu lépp lu muy tere, moytul ko suñu njaboot, waaye di ko ñaanal jullit yépp moytu. Kenn ku nekk ci ñun kat war ngaa bàyyi xel lii di mbugalum borom mi ëllëg yowmal xiyaama, te dara du ko joxe lu dul di ko dendale ak kenn, te Yàlla moom du kenn, moom kenn la waaye kenn du moom. Kon na ko ku nekk rek di bàyyi xel. Àdduna dund mën na laa jay, àdduna jay la, nit ñi jay la, ba nga fàtte kan mooy sa borom. Fekk na moom yàkkamtiwul dara ci li muy def, ndax bis bu ñu lay yóbbu, ka la gën a bëgg moo lay takk indil ko, ña la gën a bëgg koy indi, ña la gën a bëggay dugal, ña la gën a bëggay suul. Yàlla na yéex te fekk ñi ci mujj gu rafet, ci liggéeyal borom bi, ci bis bu sell, ci xol bu set te laab, ci yéene ju rafet joo yeggale mission bi la fi Yàlla joxoon. Kon na ko ku nekk bàyyi xel. Ñi ngi wax ne mbokki jullit yi, lu la waay gën a bëgg ci ji jamono, boo ko mënee bàyyee ko ko, ndax boo xoolee ne lépp danga ko fi bàyyi rek, te la lu la nit jël yóbbaaleel la ko rek, ma nga lay téyal yenn ca saag ya, ndax dañ ku nekk da ngay defaru rek. Waaye ñu bàyyi xel ci gàddu àqu jàmbur loo moomul, naka ku nekk di bàyyi xel, ñu koy fàttalante, ndax dund gi ci boppam dafa mën a jaye, man la yóbbu fenn fa te fekk demoo fenn. Doomu aadama kese nga, doo dara ci mbir mi, lépp Yàlla moo ko yoral boppam. Kun fa yakun, moo yor dendam bii, joxu ko kenn. Nit war a yëg ne lépp lu ma am wala lépp lu ma ñàkk, ma dellu ne borom bi subhaanahu wa taala loola la namm ci man, waaye duma ko jiiñ kenn, duma wax kenn, waaye damay muñ te Yàlla rekk tax. Yàlla moom xam na kan la, xam na la ca nekk lépp, te boo noppee bàyyee ko ko mu atte la. Kon tënk-tënk yeeg, naqar yeeg, problème yeeg, feebar yeeg yépp rek nañu koy bàyyi xel, di ko muñ ngir jëmmi Yàlla. Feebar nag moom, ku xamoon xéewal yi ci nekk, ndax bépp mettit boo xam ne mi ngi metti ci sa yaram, dañuy ñaan Yàlla suñ boroom mu defal la koy tuyaaba, te mettit mettit yooyu ëllëg yomal xiyaama mën naa nekk tuyaaba yu bari ci yow. Yàlla du def dara ci hasard, moom lépp lu muy def rek am na lu tax. Suñ boroom ngay lebal benn, mu fay la fukk. Kon xëccoo beeg, xiiroo beeg, ŋaayoo bi lépp, doomu aadama bu fàttalikoo ne lépp dama ko fi bàyyi, da koy daal di néewal doole, ñàkkal ko solo, xam ne àdduna amul solo. Ki nga xam ne dafa xër moom bay jël yëfi jàmbur mbaa mu tooñ, bu toogee tuuti ci ruq mën a kan rek dina ci teggee ko, te xam ne am na ñu fi tooñoon tooñ yu rëy, am na ñu fi gàddu woon loo xam ne ñoo ko moom, ñu gàdduwaale àqi jàmbur yi. Waaye am na caabi ju rëy joo xam ne moo nekk ci biir néeg bi, muy caabi noppi. Jeeg bu bëgg a jubal, mbaa nga bëgg a sax ci li nga ne, mbaa la ngay muñ, nga bëgg caay yàgg ba am foo ko teg, ba nekk ca royukaay, caabi yi noppi ngay wut. Ndax gis ngeen wax li mën a yàq dafa bari, te bal la bu dóoroo rek dem na. Tey jii am na ñoo xam ne ña ngay rëccu baat boo xam ne waxoon nañ ko ci seen biir néegi sëy. Tey am na ñoo xam ne ci seen ëttub sëy lañ ko waxoon. Tey am na ñoo xam ne ci seen famille lañ ko waxoon. Tey am na ñoo xam ne seeni waajur lañ ko waxoon. Tey am na waajur yoo xam ne lañ wax ca kanamu njaboot ga ña ngi koy rëccu. Lii mooy kàddu. Na ku nekk bàyyi xel lii nga xam ne mooy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne booy wax Te waxoo lu baax, nee na na nga noppi, waxal lu baax mbaa nga noppi, loola mooy la nga xam ne moo gën ci yow. Mbokk yi, wax yàq na ay diggante yu baree bari tey jii, yoo xam ne kenn ku nekk tey buñ la ko doon jaay ay million nga jënd ko ba kenn dootu ko tudd. Wax baare na as gor soo xam ne dem na ba Yàlla wërsëgal ko, waaye kenn bëggatu ko ndax baat booba. Wax dem na ba ñu ber nit ci biir kër, kenn duutu ko tudd, ñépp abandonné ko ndax baat bu mu wax. Wax dem na ba yàq diggante ak diggante, defal la ca loo xam ne foogoo ko woon. Wax tas na ab sëy, tasaare ñaari waajur, tasaare tamit doom ak baay. Kon nañu moytandikoo wax, te wax ji bari na. Nit ki nag day am nag moom, boo xamee ne danga dugg nag ci néegu sëy, am na kaddu goo xam ne moom nga war a gën a respecté ginnaaw kaddu borom bi subhaanahu wa taala ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom subhaanahu wa taala dafa def troisième position ñaari waajur ci boo amagul borom kër, ñooy sa kilifa. Ñoom seeni wax wërta féete suuf mukk, ci kaw la war a féete. Waaye ginnaaw ba mu la mayee nag, yëkkati na responsabilité ba teg ko ca góor, daal di ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor ñi nag ñooy seeni kilifa. Kenn ku nekk ci yéen ñoo yor baat bi, loolu Yàlla moo leen ko jox, jigéen mënu ci dara. Waaye xanaa moytu ak muñ ak xam ki ngay waxal ban dayo la am ci yow balaa yàq lu yow lu bari ci yow. Ndax kàddu googi kat ci leen la dénk nga am ci kërug àjjana ëllëg yowmal qiyaama. Kàddu googu kat ci nga mën a tënku liggéey ci sa jaar-jaaru àdduna, waaye defar ci sa njaboot ak sa carrière. Kàddu googu kat na nga yëg ne mën na laa yàqal lu baree bari looy toog di rëccu. Te nee naa leen sëy tas na tey kàddoo ko yàq. Ak li nga xamante ne ñi ngi nii di ko déglu waaye di ko seetaan, waaye nag ña koy déglu buñ demee ba benn bis ñu ne dañ koy toppandoo. Lii nga xam ne mooy toppandoo ak la nga gis nga ne mën naa ko def, ndax loola moo réglé woon sëyub diw, fekk na ña ngi koy jëflanteel nit ñi bokkuñu. Ëtt yi li muy xumb xumb jéeg ji bokkuñu fuñ jóge, bokkuñu ku leen yar, bokkuñu ay waajur, ku nekk ak ña la yar, ku nekk ak yar ba nga indi. Waaye nag yar yépp suñu ko takkee, yarub diine moo ci ëpp solo. Nit ki bu yaroo ci diine, ñàkk kersa ak tàbbal kaddu yu tàng du ko man. Nit ki bu yaroo ci diine du ŋàlleeku ca kaw, déedéet, day am lu muy rus. Nit ki bu tënkoo ci jikkoy diineem ji nga xam ne mooy lislaam, kooku da ko dul permettre muy jaar ci yenn kaddu yi nga xam ne tegginawul, ndax foofa day am teggin, wax ja dafay am ay teggin te dañ koy woddu, waaye xamit fi ñuy waxe ak li ñuy wax lan la, ak bu paree lan la may yàqal, lan la may jural, waaye ban conséquence lay amaat. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci kiy yëkkati kaddu di ko wax. Noonu yi nga xam ne noonu la soxna si def boroom kër bi tàccu daa di wër, bari lool ci jigéen ñi jamono ji. Boo meree rek daa di jóg, daa di bëgg a tafaar kaddu yoo xam ne soo paree da ngay toog réccu ko, waaye fekk na kaddu ga taxañu na ba dem, bokk na ci sa carrière, bind nañ ko, dem na, duutu dellu si. Man laa yàqal ci sa dund, man laa jaxase, man laa wàccee lool personnalité bi l'islam bi nga amoon, mu daaneel la ca. Ndax am na ñoo xam ne liñ lay nawee mooy bokk na ca say kaddu, bokk na ca macha Allah sab yar, bokk na ca saw melokaan, ca lañ lay respecté, te ca ngay amee personnalité bi l'islam bi nga xam ne boo bëggee gis jigéeni l'islam boo ne ko jàkk xam ne kii moom la. Waaye ca ngay doone royukaay yi ñi nga xam dañoo pare ngir nekk ay royukaay ba ëllëg bu doom yu màggee di am ñenn ci ñun ñu fiy des ñoo xam ne ay royukaay lañuy doon. Loola léegi lañ koy tabax ci biir sëy bi. Waaye ki nga xam ne dafa tafaaroon boroom këram saaga ndey, waaye yow mi nga xam ne yaa tafaaroon ndey boroom kër saaga tappit ca ndey ja, te lépp ay wax rek indil la ko ak mer. Bu ñu meree dañuy ànd ak suñu sago, bu ñu tiitee dañuy dese fit, waaye suñu ñàkkee nañ gore te xam ne wax joo gis nanga ko sàmm ndax ëllëg a tax. Mbokki soxna yi ak mbokki boroom kër yi, nañu yëg ne wax yu mel nii tey dem na ba indi njaboot goo xam ne ñi ngi dund ay fitna. Lan moo tax? Mooy kàddu yoo xam ne màgg nañ, ñi nga xam ne ñoom duñ fàtte, te lu bon moom dañ koy défilé, waaye doo dégg mukk nag ñu tibb ca lu baax la sax di ko féetale kaw. Déedéet, la nga mujjee def tam bon rek la ñuy yëkkati. Waaye boo nee sama doom ji di ko dégg, déedéet, nit a ngi fiy dégg lu maamam liggéeyoon ca ba muy sëy ca biir këram, te loola fekkewu ko, booba juddoogul sax nag, wala ndeyam sax ab xale la. Waaye groupe googu ñoom fàttali mooy seen mbir, te duñ fàttali mukk lu rafet. Nit buy fàttali day fàttali lu rafet, waaye nit buy jëf day jëf lu rafet, mooy tandiku seytaane. Xuloo yi ngeen di def ak borom kër yi, am na jigéen ñoo xam ne dañoo gaaw a mer, dañoo gaaw a tongoo, dañoo dëgër bopp. Ñetti jikko yi mi ngi ci ñoom, te ñetti jikko yooyu du jikkoy jigéeni jullit, du jikkoy jigéen juy sëy ci biir kër, ndax li muy yàq dafa bari. Nañ leen ko moytandiku. Ñu ciy wax ne yow soxna si mel noonu, gaawal nga daal di génn ci mer, ndax mer seytaane da cay dugg, am ca place lool, di xam rek nga defe ne yaa ca nekk. Ba moo tax ba shabab ba dabee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko lan laa war a gën a moytu, mu ne ko moytandikul mer. Mu laajaat ko, mu ne ko moytandikul mer. Mu laajaat ko, mu ne ko moytandikul mer. Ne kon nañ leen moytandiku mer, te xam ne mer li muy yàq dafa bari. May mer li muy yàq ci xolu borom kër ak li muy yàq ci xolu soxna dafay bari, ba ay fayrisu doomu aadama bi nga xam ne moom moo doon dundal mbëggeelam ci digganteem ak borom këram, tey jii ab meroo ak tongoo dem na ba ruusal lu baree bari, ba am na ñoo xam ne dañoo nekk ci kër yi rek, waaye kenn téyeetu leen lenn lu dul seenu njaboot ga fa ne te jëm mag, moo tax ñu bàyyi leen fa, jël kàddu gi bàyyi ko ci. Waaye du lu ñuy dund ak seen borom kër, du mbégte mu ñu am, du bonheur bi ñuy dund. Ñii abandonné nañ leen, ñii ñi ngi leen bàyyi ci kër gi ñuy sonn, la war ca ñoom defuñu ko, jëlaat responsabilité bépp delloo la. Te loola ay mbir la woon yoo xam ne ay kàddu moo ko ruusal ak i jëfin yu ñaaw, te bàyyi woo ko xel. Avant nga koy bàyyi xel, fekk na mbir ma jàll na. Mbokki soxna yi, ñu bàyyi xel ne liggéey bi du pour góor ñi, nañu ko liggéey te Yàlla tax. Sëy kenn attanu ko, kenn mënu koo fay kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Te yow dalay leer na mbirum borom bi la, ndax góor gi sax ba mu ñëwee di la ñaan mënulaa am feeg demuñu ca jàkka ja ba jël kaddu borom gi tabbal ci. Ma waddaag raxma daa di wàcc, macha Allah, ci seen diggante, mu dagan la leen xaraamoon daa di dagan, ngeen daal di nekk ca la ngeen war a nekk. Waaye kenn mënta ànd ak góor te kaddu borom bi dugg ci. Kon sëy bi jaamu Yàlla la, waaye ut say tuyaay bay bopp fii ci àdduna pour ñu àtte la ci ëllëg. Borom kër bi mooy ki nga xam ne moom la la Yàlla suñ borom jagleel ne la jaamu ma ci, waaye ci lépp lu mu wax nag nanga ko déggal ci kàddoom. Kaddu gu mën di jibit, xaaral sa borom kër, même bu doon sa ñaari waajur, kaddu ga jib, sa waajur di la woo, sa borom kër di la woo, nee na demal wujji sa borom kër. Kon loola lu rëy la. Mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam su doon digal jigéen muy sujjoot, kon day sujjootal borom këram. Mbokki jullit yi, ngeen xam ne lu rëy la, waaye daye boobu ak tolluwaay boobu yi, na ngeen yëg ne lu ko suñu borom jox la, waaye nag kenn du topp sa mer wala jikko yi ñaaw yi mu am. Ndaxte ñenn nag ci góor ñi rëy nañ, nekk nañ ñoo xam ne seenub loxo gàtt na, nekk nañ ñoo xam ne wàccee leen bu ñu meree yombul, nekk nañ loo xam ne lu ñor ñu mer, lu ñorul ñu mer, nekk nañ ñoo xam ne yenn saa yi ñu tàng lool ba jël seen loxo teg la. Waaye yow mbokk soxna, ngay moytu, xam ne man mii day kii Yàlla moo ma booleeg moom ngir ma jaamu ci suñu boroom. Dem ba ne la kaddu googi yi na sax ci yow, waaye nag bu la digalee na nga def de, waaye ci lu ma neex man suñ boroom. Bu la nee del xeesal sa yaram wi ba mu weex ndax man loolu laa bëgg, moo may daaneel, lankal, ndax lang cay am ca bànneex du bari, te boo paree mbugalum boroom baa ngi taxaw. Bu la nee man mees yi gudd laa bëgg wala greffage, lankal, ndax soo paree la la cay fekk ci mbugal moom bu la Yàlla di àtte du ca fekke lenn, yow lay waxal.
Kenn ku ne ci sa téere lañ koy bind ëllëg yowmal qiyaama. Bam la ne toppal sa kàddu boroom kërit, waaye nee na ci lu ma neex. Nee na nit ki tamit danga war a am ak dal, yow mi nga xam ne yaa nekk ci biir kër gi, ba ñi nga xam ne ñoo war a dallu ci yow, bu ñu gisee ne dal nga, dal ga day yomb te dangay mën a dalale. Nit ki dafay dal ci lu mën a am rek ak action bu mu mën di am, danga war a dal. Ndax kat li taskunu ilayha mooy ñi dëkk ci yéen di dallu ci yéen, ngeen nekk macha Allah ñoo xam ne ay dalluwaay lañ ci biir góor ñi. Góor ñi nag kenn ku nekk am nga koo xam ne xam nga la la ca naqari ak la la ca neex. Ñu rawante lool nag, am ñu baax lool, ragal seen boroom lool, bàyyi xel ëllëg yawmal qiyaama, ba ñeme seeni responsabilité lool ci biir kër yi, yërëm seen soxna yi lool ba di leen jàppale ci côté bu nekk. Jooyuñu ci njaboot gi, jooyuñu ci finance bi ci kër gi, jooyuñu ci dund gi, waaye jooyuñu ci hôpital bi. Ñu neex a amali doom lañ, ñoo xamante ne saa boo ëmbee seen doom mbégte ak fierté ngay nekke ba xale bi juddu. Boobu xale bu juddoo, buñ ko yóbboo ci tooli alxuraan yi, da ngay gis ne macha Allah mokkal bu rafet lay def. Lu tax mooy ñaari waajur yi kenn ku ne dafa jëloon responsabilité am téyel ko boppam. Bu dee waajur wi jigéen wi daana noppi ngir xam ne kat kii mooy sama borom kër, buy wax dama war a noppi. Daana muñ lum koy teg lu metti, mu xam ne lii day neexuma, waaye nag comme que ndigalul borom kër la naa ko def. Daana toog bu ko laajee boppam daaw ci teg dara lu dul jox ko ko ba mat sëkk. Daana nekk koo xam ne bis bu mu amee ak bis bu mu ñàkkee mboolem kum dëkkal doo ko xam. Ndax nag ñaari biir yi teew rek, ka lekk ndawal ak ki nga xam ne moom sombi la lekk, ñaar ñooñu ku ko ci waxul du feeñ. Kon sutura dafa am solo ci biir néeg bi. Mbokki borom kër yi, ñuy tere góor ñi nga xam ne balaa ñoo mën a wax lu ñaaw wala ñu mën a xas seeni soxna, seeni njaboot dañoo toog. Waaye ñuy moytuloo tamit jigéen ñi nga xam ne dañuy joxar bi seeni borom kër bay këmax. Xam naa loolu boo koy def, boo paree war ngaa tiit, ndax dafa am loo xam ne boo ko dépassé, dépassé nga frontière bi la suñ borom joxoon nga sédd ko. Boo ko dépassé war ngaa yëg ne man yarub lislaam ba deñ na. Boo ko dépassé yow yaa nga ca groupe bi nga xamante ne bii ñooña kenn bëgguta mel ne ñoom. Waaye nit ki day muñ, muñ gu rafet. Soo ko bëggee bokk, dangay boole gëm Yàlla, topp ko ci lépp lu mu la wax, waaye nangoo muñal jaamam bi mu la booleel. Mbokk yi, ngeen réer ne lu metti loolu yi nga xam ne góor mën na koo teg jigéen. Jigéen ñi dundu gi tar na, waaye metti na lool ci biir néeg yi. Ndax tey jii boo demee, góor gi nga xam ne dafa nekk ak soxnaam, nee na mu ayee moom 2 fan, mu jëlaat beneen fan teg ca, ne ko moom 3 fan lay aaye, yow nag benn fan la dese, te bu subaak jàmm ca moom lay delluwaat. Mbokk yi, googu góor buñ koy jàngat mooy góor ñiy tas seen kër yi, tas seen néegu sëy yi, jàpp jigéen yàq ko ba mu wax lu ëpp, sës ko ci miir bi ba jikko ya génn, jël ko di ko doonal koo xam ne bëggatul dara, xol ba jeex na. Lu mu def ci lu bon rek day defee ne moom naa jàll ca la ca wàlla, ndax fii na bëggatuma dara ci sama àdduna. Bu mu leen ko jaral. Góor bu melee noonu da ngay boole patt ak organiser, donte metti na. Ku ko dégg danaan loolu duma ko nangu. Waaye am na werante yoo xam ne wala genre xeeti góor ñoo xam ne buñ defee geste yi mel noonu mën caa dëkk, amuñu ca kersa. Da ngay gis ne jigéen ji la muy dund metti na ko jiitu ca biir kër ga. Kii dafa ñëwaat moom takk keneen indi ci biir kër gi, waaye dana ko man mënumaa dem marché, duma rooti, man daal fi ma waxoon mooy ñu toog ci jàngukaay bi, donte ci dëkk àll yi la. Waaye kooka aaw ba moom ca loola la dund ak ñaareel ba, waaye ñetteel ba moom ba mu ñëwee moom loolu la ordonné ak moom ca biir kër ga. Moo tax yenn saa yi damay wax ne kiy ñëw nañ ko xool ndax tooñul kenn, lu mu signé la ak borom këram mu nangul ko ko, kooko yoreelu la dara. Kaka nangu moom moo tas këram, ndax loola yi ngay xam ne ak lu dëkk waay metti metti ca taax ya la dëkk. Moo tax kii dëkk ci kaw gi moom war naa mën a continuer lii, loolu amul ci kër. Góor gu koy def yaa ngi ci erreur. Jigéen lim gën a bañ mooy jël moroomu jigéenam teg ko ci kawam.
Bu lay wax ab baat di ko déqati, du ko sax yëg. Yooyu dinay waral xuloo yi metti yi ak kaddu yi nga xam danañ ko tibb ba pare réccu ko ndax xol bu jeex tàkk. Yow ki ñëw nga ne ko yow ginnaaw doo dem marché, mënoo doo togg ndax takkub sareet lay doon, root ma dañuy jël barigo ya teg ca, te loolu la la Yàlla nattoo yow góor gi, loolu nga am, foofu nga dëkk, fa la say waajur nekk, fa nga def sa jàngukaay, lu tee ba muy ñëw nga takk ku mel ne kooka, ku mën a res la nga ne. Waaye nga dem ba ca koo xamante ne bi moom xamul loola, nga takk ko ngir sa bànneexu bakkan, dikk fekk fa ñi nga xam ne ca nga leen yar ñoom ba fas dës nañ, ba fas nañ yéenee toog, nga ne nag yéen continuer leen ci li ngeen ne, waaye kii ma indi moom dafa yaroowul ci àll bi, xamul loolu. Kooka na ragal Yàlla te xam ne góor ñi bari ñu ngi koy teg jigéen ñi. Jigéen ñi dara joxu leen ay feebar, dara joxu leen ay goitre, muy góor ñu ñàkk a tegu ci yoon, góor ñu ñàkk a jubal, góor ñu ragalul Yàlla, góor ñu mën a teg lu metti. Nee na man dama muñ a muñ ba mujj ma bàyyi lépp loo xam ne xeetu mbëggeel la ci sama xol bii, ndax dama naan kii su ma bëggoon dina jubal. Moo tax góor bu narta jubal rek dañ koy wax ne yow nga yem ci benn boobee ba Yàlla di wax dalil ba tamit dane ci ki ko man. Boo demee ba xam ne yow sa bopp dafa ndaw, sam xel gàtt na, attanoo lii di jabar, yow yemal ci benn bi la Yàlla jox. Waaw, ba mu ne masna wa sulaasa wa ruba wa in xiftum alla taadilu fa waxida, alla taadilu boobu na ko góor ñi bàyyi xel. Waaye mokkaluñ benn dalil lu dul maa la laaj sa bopp ci lal bi nga lànk, boobu moom ñëpp ko mokkal, maanaam ku ferul ijji sax boo ko laajee mu wax la ko, ndax da leen a yitteel. Waaye la na la loola yitteelee ak yëg-yëg boobee nga am ba loola yitteel la, yow tamit soo paree jigéen jooju nga yoroon te ba yëg-yëg ba ñëwee mooy ki nga xam ne moo la ci génnee ba nga féex, kooko war nga ko respecté soo xëyee ca la muy laaj ak lam bëgg ak nam ko doxale. Booy joxe war ngaa yemal lépp loo moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngeen di roy, këram lu nekk am na fa, waaye ñooña nag dañoo wuute ak góor ñi, góor ñi tamit jigéen ñi wuuteeg jigéen ñooña. Moom sallallahu alayhi wa sallam neen lépp lu moom, moom ñëpp a ciy tolloo, waaye li ne ci xol bi nag moom loola mënu ko contrôler. Ku nekk xamoon na ka ca nekk, te ña bañ ko xamee dañ ko ko nangul. Waaye ñooña moom sallallahu alayhi wa sallam ay nitam, ay soxnaam, ñoom dañ daa baalonte te Yàlla tax, te buñ la nee baal nañ la dëgg lay doon. Waaye ki leen yoroon tin doon koo xamante ne ku daa jubal la. Mbir mi feek mënoo attan jub la ak jël kenn ku ne nga jox ko droit am, waaye soo yéegalee wàccee rek yaa ngay tas kër ga, yaa ngay togg xol yi, yaa ngi koy tàngal ba mu tàng, boole ci nag kiy togg, kiy fóot, kiy paase, ki nga xam ne lépp mooma, bu jëlee tànkam teg ci néeg bi nga ne ko wàññeekul, danga may xaar, nga di ko dund 6 at. Li góor attan na koo teg jigéen. Jigéen ñi seen souffrance yi ëpp ci souffrance yi ba nga xam ne bu ñu jógee di wax kaddu ga duutu ñu xool ki ñuy waxal kan la, amatul respect, mooy xol yi jeex yi ci biir kër gi. Te yow wëlbatiku woo ci dara, yaa ngi ci sa bànneexu bakkan. Te looy def nag di ca booleeg maay sa kilifa, sama baat bi waroo cee teg nangam. Kilifa day jubal, kilifa gu jubalul kenn du ko respecté. Nit ki dafay jubal ba pare xool li muy def, ndax buñ ko defoon ay sëram tey jii lan lay wax ak ban taxawaay la ci am. Ndax ba muy doon xale ñu ko doon def yaayam, papaam di ko ko teg, ndax bu ko fekkee ban toogaay la cay toog. Loolu yépp lu mat a xool la. Fii lu fi am rek na ko ku nekk natt ci sa bopp, te ku ne am nga nattuwaay. Mbokki jigéen ñi, jigéen a ngi nii nee na man maa aye, waaye man sama ay góor gi duma ci jox li nga xam ne moom lañ seq, day bàyyi ba ma fégal. Keneen aye nee na muy ñëw ci néeg bi nga xam ne man ci laa ne, man mi fégal, di ma ne far force danga may jox sa bopp. Xool leen gii góor, xool leen yii xeeti góor yi nekk ci biir kër yi di def lu leen soob. Waaye maa ko yërëm ëllëg yowmal xiyaama ñu yëkkati la sa benn mbagg mi wàcc ba ci suuf, ngay dox di jubali ca borom ba. Yow borom kër, bàyyil loolu xel. Te àdduna day bànneex bi matul 5 minutes, warulaa jaral jàdd. Lu la jigéen man di wax War nga koo xool balaa nga cee teg sa tànk, ndax lépp lu lay yóbbu sawara mbaa luy indi mbugalu borom bi, yow waroo caa jaar. Ñaari façon ngi njabar nag dafa am: takk la ba nga dëgër, ñu tàqale la ak sa boroom kër ba sa xol di togg saa su nekk, dëddale la ak moom ba ku ci xool sa moroom mel ne da ngay gis say butit. Yal nañu Yàlla musal ci ñooñu nga xam ne matuwaay yooyu rek lañu am, luñ am ci kër gi looloo leen ko may. Yal nañ ci Yàlla musal te ñañ jàkkaar lool Yàlla may leen xoli muñ ngir jëmmi Yàlla. Nga wëlbatiku di julli sa mbokk jullit, wettalikoo sa boroom, wettalikoo sa sijaada, wettalikoo sa ñaan, tàllal ko say loxo, waaye bul masa dem ci maaman mbaa ngay jéem a fayu ci lenn. Muñal, Yàlla dafa am loo xam ne mooy atteel boppam, waaye nag ci ki muñ ba mu yëg ne moom rek lay xaar. Waaye dafa am beneen façon njabar, muy jigéen ñi mën nañ lool wéet ak seen jëkkër yi, njabar la yow mi nga xam ne yaay seen wujj ci làmmiñ, jàpp di la waxal wax yoo xam ne góor gi naan uhu, foo ko fekk góor gaay toog ubbi de baaba. Góor bu fekkee saa bu ayee ci yow ma ngay wax ci sa moroom lu ñaaw, kooko waroo koo déglu, danga ko war a femm. Xamal ne noonu mu la indilee noonu lay yóbboo. Am na nag ñoo xam ne la ñuy nekk dañ ko du tey, waaye nag dañ ko tey ji nag dafa bari nag ba ku jóg rek di tay taylu. Am na ci sax ñoo xam ne dañ cee jaaraale rek di tay taylu nag ñoom far benn yoon. Moo tax ndax tayi ko ji daa metti. Léegi kenn ku nekk sax danga ciy sukkandiku defar sa affaire, waaye loolu yëpp naxu leen kenn. Yàlla suñu boroom kenn mënu koo nax, ndax moom la xew lépp xam na ko, teg ci moom la ñuy dellu. Njabarug làmmiñ nag mooy ki jàpp sa wujju, tëdd ba guddi nga di ko sottil di sottil sa boroom kër, nga taseeg benn nopp, góorug benn nopp ak góorug yaay, ñaar ñi lu leen waay nettali ñoom ñu gëm ko, te buñ xëyee dañ koy jëfe. Mën nañoo dem ba ber la ci, mën nañoo dem ba abandonné la ci, mën nañoo dem ba seen alal duutoo ko laal, duutu ñu la jox ab dërëm, nga nekk ci biir kër gi di dund di souffrir yaag sa njaboot. Bu la xoolee mbaa sa njaboot romb la sax, amul ci ñoom soxla. Kon mbokki jullit yi, teg-teg yu metti yi ci biir kër yi ba xol yi mënta dal, ba jaamu Yàlla gi di mat, ñuy contrôler njaboot gi, yar leen ànd ak suñuy xel. Waaye jigéen joo ci gis ma ngay jabatu ndax ñàkk, ma ngay jabatu ndax problème, ma ngay jabatu ndax gëj a gis boroom këram, ma ngay jabatu ndax nattu yi ñu ko teg. Te lépp kat ki la ko teg ngi ci biir kër gi di kontaan te naan maa fas sama boroom kër ci sama lafu sër. Fasoo dara, bis bu feccee ko sa àdduna tukki fii ci àdduna, tukkiwaat fa nga jëm, ndax bàkkaar ya moom jéggulu rek, waaye boo jégguluwul yéenay ànd. Ki ñemee jiital nag ci bàmmeelam ci àdduna su gàtt sii ak jëf yi nga xam doomu aadama da koy def te matul, Yàlla nañu Yàlla musal ca loola, may ñu ñu bokk ci jigéeni saalixaat yi, ñi nga xam ne jaamukati Yàlla la ñuy doon, di jóg guddi di julli, di delloo seen boroom Yàlla, di ko ñaan. Ku leen tooñ ñu bàyyi ko Yàlla, bàyyi naa la ak Yàlla. Naka ku nekk bàyyi xel, ku ko jigéen wax mbaa góor toog na la bàyyi naa la ak Yàlla, kenn ku nekk na contrôler boppam. Suñu boroom du ko ñuy bàyyee de, ndax moom léppam da koy atte te lépp la xam, ndax dara da ko rawul, te amul kenn ku muy faral ku dul ki jub. Kon Yàlla ñu Yàlla may ak njub, may ko ci suñu njaboot gi. Mbokki jigéen ñi ak mbokki groupe yi, mbooloo bëggante te Yàlla tax, nuyoo baa ngoog, ñu ñaan Yàlla suñ boroom mu barkeel, bari njariñ. Yàlla nañu Yàlla may suturas àdduna ak bu àllaaxira, may ñu wér gu yaram gu ñu yeggalee kenn ku nekk li nga sumb ci biir kër yi, waaye ñuy muñ te bàyyi xel ne muñ yombul. Bu kenn commencé ba ci yàgg nga yàq, bu kenn déglu ba yàgg nga arrière. Ak mbaax loolu alalu borom bi la, ku ko def fay suñ borom rek ngay xaar, na ku nekk di ko ñaan te jël sutura si ëmb ko ci biir kër gi, rafetal dund gi, raxas xol yi ba dara du ca nekk, ba ëllëg yowmal xiyaama ñu yeggee ak xol boo xam ne day fees dell ak suñu boroom, gëm ko te duñ ko bokkaale dara, waaye set wecc ci bépp bakkaar. Yal nañu ko Yàlla defal. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.